ما كنت بي محمد لمن صلوا يا أهل الكمال على نبي باحي الجمال من حوى كل المآلي قدر ما زال.
Sallallahu ala Muhammadin. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Mbokk nit ñi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Daje bii nag, ba leen ko gisee, woote la wu jëm ci ñaareelu jotaayu anniversaire woo xam ni Siratu Nabawiya International 100% Rasoul moo koy amal fii ci Ñaari Tali NGB, di muy am les 3 et les 4 juin 2022. Ñu ciy woo ñëpp, di woote jëme ci njiitu réew mi, monsieur son excellence monsieur Macky Sall, ak soxnaam la première dame Adja Marème Faye Sall, ak l'ensemble de son gouvernement. Ñoom ñëpp ñoo ngi leen ciy woo, di ñaan autorité politique yëpp ñu nekk ci opposition bi yëpp ñu ñëw ci sunu bés boobule. Noo ngi ci woo les délégués de quartier, di ci woo le maire principal de Ñaari Tali, ñuy wax Djibril Wade, en collaboration nag ak l'ensemble des maires du Sénégal, ñu ñëw wuy si ko ci bés boobu, ndax bés la boo xam ni kat dañuy woote jëm ci ni ñu ko tuddee Siratu Nabawiya, muy màggal yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Ñu ngi woo julliti Yàlla yépp, rawatina nag membre Siratu Nabawiya International 100% Rasoul. Ñu ngi woo jigéen ñi, di leen wax boo bés baa na col gi yiw te weex ak seeni fulaar bu leen ko fàtte, seeni badge aussi bu leen ko fàtte.
Di ñaan képp ku ci ñëw, yal na nga ànd ak tawféex. Képp ku ci ñëw, yal na Yàlla suturaal la, jéggal la say bakkaar, defal la yiw àdduna ak àllaaxira. Ñu ci fas yéene ci 2 fan yooyu def ci ay programme yu am solo, programme yoo xam ne jubluwuñ ci ludul xettali jullit yi ci wàllu njàng, ci wàllu diine, ci wàllu faj.
Bésu àjjuma le 3 juin ci la consultation gratuite bi di am, incha Allah. Ah, bu ñu nee consultation gratuite nag, ah, ci ñi ko mën a dégg, ku ko mënul a dégg itam, ma wax la ni la consultation boo xam dañ koy maye bi, maanaam dañ leen di seet ñoom malade yi mu soxal te duñ ca fay dërëm.
Samedi daal na ñëpp weex, jigéen ñi mboole ko ak seen musóor. Samedi gi suba gi dara amul, gan yaa ngi fi, ñoom la ñuy toppatoo. Waaye su guddi gi ak suñu responsable moral tam di fondateur Siratu Nabawiya, Imam Bàcc Samb, Imam Bàcc Samb, c'est la ñuy defal waxtaan, c'est la ñuy defal gàmmu.
Ñun yaayi daara yi nag, ñu ngi woo bépp jullit, képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadan Rasulullah, ak tarixa boo mën a bokk, muy góor di jigéen di mag di ndaw, ñu ngi leen di woo. Muy sunu ñaareelu anniversaire, ñu ngi ciy woo ñëpp, di ñaan nag Yàlla fekke loonu ko, ñu tal ko bi jaay Seydi Wujud sallallahu alayhi wa sallam, bu kenn manqué.
Siratu Nabawiya nga xamante ni li ko tax a jóg mooy jàngale dund yonent bi, te amul jullit buy daagu ci kaw suuf te bëggoo soppoo yonent bi. Loolu nag mooy baasu Siratu Nabawiya, mooy jàngale dund yonent bi, xam kan mooy rasulullahi. Ñuy def nag sunu deuxième édition, muy anniversaire bi, di ci woo ñëpp nag, tabaarakallah, mboolem kuy kilifa diine, mboolem kuy kilifa aada, képp kuy jullit rek am nga ci cër, am nga ci wàll. Bàyyiwuñu kenn, ndax nag Ñaari Tali, képp ko fay yewwoo rek yaa war a dalal gan ñi. Kon nag ñu ngi wax ñëpp ñu teel a génn dalal gan ñi, teeru gan ñi, ndax gan ñi seeni gan lañu. Di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala, lépp lu ñu fa def, Yàlla na ko Yàlla nangu. Sallallahu ala Muhammadin, sallallahu ala Muhammadin, sallallahu ala Muhammadin.
Yàlla woo bi xalilika Ibrahima Yàlla.